Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen bu baax, di leen wax ngeen gën di topp bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi, ndax suñ doolee yeneen vidéo yi da ngeen mën ko jot direct. Di leen wax ñëwati neen seen naafile du jour, te nekk naafile 13e nuit bi. 13e nuit bi nekk ñaari rakka, rakka bu nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, xul wallahu axad juróomi yoon. Naafila 13e nuit bi ngi nekk ñaari rakka, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, xul wallahu axad juróomi yoon. Di wax yàlla na Yàlla nangu ñu suñu koor, nangu ñu suñu jaamu Yàlla bu baax. Di leen wax ngeen gën di topp bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV te abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën koy jot direct. Jërë ngeen jëf.